Asalaamaaleykum mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di siyaare. Xam naa ne ngeen jéggal nu pour bu client di ñëw wala am koo xam ne dañuy soxla, daf ñuy soxla, xam naa dañuy dagg liggéey bi, waaye ngeen jéggal nu bu baax nag. Kon ñu fas yéene indi téereb Sëriñ Tuubaa bi nga xam ne moo tudd Tasawudu Sixaar, yóbbalug ndaw ña, ndaw ña nga xam ne ñoo jëm aljana. Ñu fas yéene jàngat li nga xam ne moom la téere bi ëmb ci gàttal ba noppi indi bunt bu njëkk bi. Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Lii mooy téereb Sëriñ Tuubaa bi tudd Tasawudu Sixaar. Nu njëkk a xool ni téere bi tëddee, wax lim ëmb ci gàttal, door a tàmbali yaxu téere bi. Boo xoolee kaw fegg wi, bind nañ fi turu téere bi ak turu sëriñ bi nga xam ne moo ko taalif. Boo wëlbatee xat wi ci njëkk, daal di gis sëriñ bi tàmbalee muslu seytaane si nim ko ëpp defee ci ay mbindam yu baree bari, nga xam ne day indi a'uuzu billahi mina seytaani rajim, teg ca wa inni u'iizuha bika wa suriyataha mina seytaani rajim, teg ca rabbi a'uuzu bika min hamasaati sayatin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruun. Doora bind nag bismillahi rahmaani rahim. Gannaaw bismillahi rahmaani rahim, dacaa teg julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Doora tàmbali nag woy téere bi. Woy wu ca njëkk dacaa xamle boppam ni ko taalifkat yi daan defee. Gannaaw bam xamle boppam xamle gu gàtt, mu daal di sant Yàlla, teg ca julli ci yonent bi, tàmbalee wax nag téere bi muy taalif lu muy doon ak ñaanal boppam, di ñaanal mbooleem jullit ñi, rawantina nag képp ku jàng téere bi. Ba tarjumaani téere bi jeexee nag, mu daal di bind muqaddamatun. Lii luñ jiital la, maanaam lii mooy buntu téere bi nga xam ne da ciy soññi gune yi, laabire leen ci ñu xam ne jub rekk am solo, moo amuk njëlbeen, moo amuk mucc. Te it lay tax a jub tegu ca yoon wa mooy jàng alxuraan, jàng xam-xami diine yi ak bépp xam-xam bu am njëriñ buy dimbale nit ci àdduna ak ci alaxira. Alxuraan ji moom dane ni ngeen yittewoo lool mokkal gi, fexe ba mokkal ko. Su ngeen ko mokkalee nag, ngeen woy di ko jàng ngir jaamoo ko Yàlla. Tey moytu nag mbooleem xeeti jataay yi nga xam ne danga fay toog ba jógee fa te doo fa yokk ci genn wet. Bépp jataay boo xam ne bu ngeen fa toogee ba jog rek du ngeen fa yokk njëriñul àdduna, du ngeen fa yokk njëriñul alaaxira, xam leen ne jataayu texee di la. Daw leen ko te seeti jataay yi nga xam ne dangeen fay yokkoo njëriñal àdduna ak alaaxira, di ca amee texe. Mu wax leen tam ñuy ànd ak koo xam ne ku jub la, te ku ànd ak moom mu tegtal la yoonu njub di la ca womat. Leeral na it koo xam ne ba nga dee ndaw danga daldi farlu rek ci xam lu baax te way ca. Boo doonee mag danga noppalu, ndax day fekk sa xol ak say cër yépp làggi ca, nga daldi woy noona rek texe faw. Leeral na it koo xam ne ab dundam da ca am lu ca woyoon ci caaxaan dong, nam war a def mooy daldi farlu ci tuub gu sell, dellu ci Yàlla boroomam. Fu mu toll di tuub ak a sellal, loolaay tax lépp lu war a woon mu dabu ko. Gannaaw muqaddamatun boobu nag, mu daldi def baabun fi aqsaami diini, ne bunt bii da ciy xamle xaaji diine, daldi xamle ne diine buñ koy jàngale ñetti xaaj la, can na ko xadis ba indee woon: al iman, al islaam, al ihsaan. Mu njëkkee nag xaaj bu njëkk bi muy al iman, gëm. Dog booba sax Yàlla la ca jiital, xamle nañ koy gëmee, dal cay teg malaayika yi muy faslun fil malaayikati, dal cay teg téere Yàlla wàcc woon ci ay yonentoom muy faslun fil kutubi samaawiiti, dal cay teg yonent yi ci seen bopp muy faslun fi rusli, teg ca bis penc muy faslun fil yawmil aaxir, mujjee dog bi jàngale gëm ab dogal muy faslun fil imaani bil qadar. Foofu fala al imaan ngëm di yem. Mu daal di tàmbalee baabun fil islaam, maanaam xaaju ñaareel bi nga xam ne moom la ñuy wax fiq mbaa sariya, moo tàmbalee ci baabun fil islaam. Mu njëkk indi ñaari woy xam le ci ne al islaam juróomi ponk la am. Tudd nag juróomi ponk yi, door a tàmbalee teqale nag, njëkkee façon fi sikiri.
Dog boobu da caa xamle ne tudd baatub seere bii di laa ilaha illallah Muhammad Rasulullah, tudd ko ci làmmañ dañ koy boole ci lislaam muy fiq. Gëm ko ci xol nag mooy dellu ci al iman, gëm ko mooy tawhid. Teg ca faslun fi salawaatil xamsa, teg ca faslun fi tahaarati. Faslun fi tahaarati dog bu gàtt la bu muy leeralee ne laab mënta ñàkk, ndax mooy tax julli baax. Teg ca faslun fil haddi xalal ijtihaadi fi tamyiisi baynal faraidi wa sunnan wëy. Maanaam dog boobu da ciy ñaaxe, soññee ci kenn ku ne fexe ba xàmmee ay farataam ak ay sunnaam ak la mënta ñàkkaa xam ci mbirum diineem. Daldi tàmbalee foofa nag lenn lu ne mu taxaw fa wax ay farataam ak ay sunnaam. Dafa njëkkee julli, teg ca njàpp, teg ca cangaayul farata, teg ca tiim, teg ca koor, teg ca asaka, mujjee nag aj màkk. Gannaaw aj Màkka mu teg ca xaatimatun, ab mottali boo xam ne da caa xamle lu ñuy wax boo jàppee ba àggal. Teg na ca sant Yàlla boroomam, door a jàll ci faslun fii kayfiyati xaddaa ima faata xalfal imaam. Dafa leeral ci dog boobu buñ la rawee ci julli, bu ilimaan ji sëlmalee nooy def. Waxaale ca itam julli gune fan la waxtoom tàmbalee ak fan la yem. Mujjee baabun fil ihsaan. Al ihsaan mi ngi fi rafetal te mooy tasawuf, moo di ak taalibe. Moom la mujjee foo woyee jeexee dafa dellu santaat Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nam ko tàmbalee woon téere bi. Indi fa nag wesar wu gàtt muy taxaliimun ak xamle goo xam ne da ciy xamle ngëneelu téere bi ak jagle yi Yàlla jagleel téere bi. Noonu lu téere bi tëddee. Tasawudu sixaar, asaadu mooy jëmmi yóbbal, tasawudu moo di ak yóbbalu, maanaam xut ak yóbbal yore. Sëñ bi dafa taalifal ndaw ñi ab téere, bëgg ñu jàng ko, jëfee ko, muy seen yóbbal. Ndax àdduna ku fi ne cëpp rek da nga fee tukki si te yaa ngi daldi tàmbalee woy jëm fa ngay dëkkee muy àllaxira. Mu taalifal nag gune yi téere bi, bëgg ñu jàng ko, xam li ci nekk te jëfee ko, muy seen yóbbal ba bañuy dem ca aljana Yàlla ja ci coobare Yàlla. Sëñ bi daa waxoon ne àdduna ab jaarukaay la, àllaaxira mooy saxukaay ba. Ku jaaree ci jaarukaay bi nag ci tëqoo gëm ak wéyee santaane Yàlla ci kaw suuf te lépp Yàlla rek tax, kon boo demee yaa ngi wàcc ci kërug tiraanga ga muy aljana. Ku fi jaaree safaan ba nag, yeddeek mooy ak def te Yàlla taxut, su ko Yàlla dabaatalul ci yërmandeem, dañ séentu ne ma ngay wàcc ca kërug safaan ba muy sawara. Ni yonent bi jàngalee woon diine ca xadis ba Sayyiduna Umar bun Xataab nettali, def diine muy ñetti xaaj, te mu njëkk a tudd ca xadis ba al islaam, da caa teg al imaan, mujjee al ihsaan. Sëriñ bi noonu lay defee am njàngaleem, muy téere yum taalif, muy dénkaane yum daan dénkaane, muy tomb yum daan tomb fi suuf di ci yeetee ka waaraate. Day njëkkee al imaan, ndax gëm mooy cosaan, mooy lalu laneen door ca mën a topp. Bu jeexalee doguk al imaan, teg ca al islaam, maanaam wëye santaane Yàlla ci kaw suuf, xam la mu digle di ko jéem a def, xam la mu tere di ko bàyyi, xam fam la yemloo nga yem fa. Mujjee nag al ihsaan mi nga xamee ne mooy firi rafetal, te xadis ba firee ko ne mooy ngay jaamu sa boroom ba mel ni yaa ngi jàkkaarloog moom, ndax boo ko gisul it moom mi ngi lay gis. Al ihsaan mooy lépp lu jaam bi def rek mu sàmm ca teggiin te fekk Yàlla kese tax mu di ko def, di ca taamu Yàlla gërëm ko. Wasalaamu alaa man ittaba'al hudaa. Ñu ngi leen di tuubal ak jéggalu, di leen baalu xàq te di leen baal lënt lënt yëpp, ngeen jéggal ñu ko. Jërë ngeen jëf.